Kon sant Yàlla wax la, jëf la ak nangu ko ci ab xol. Waaye ni ñuy sant Yàlla, bala ma àgg ci ñaari waajur nañ la xeeti sant yi des na ko wax, des na ko jëf. Bu ko defee wax ji moom leer na, mooy wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, li la Yàlla defal nga di ko waxtaane. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am xeeti cant yu mu jàngale yu bari yu bokkut. Première, daana def lu ko neex, boo ko suñu borom defal lu ko neex mu sujjóot, ñu di ko ci tuddee sujjóotu sukr li ko waaye sujjóotu sant, di wax it ni alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimu salihat, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne ci xéwalam ci la yu baax yëpp di mate. Bu fekkee dara dafa ñëw neexu ko melut, waaw, ndax Yàlla mayut kenn lépp li mu bëgg, ndax am na ñu ñëw ci moom jébbalu, mu yabal ay 70 saxaaba pour ñu jàngale leen Alxuraan, ñu rey ñëpp. 70 saxaaba ñu rey ñëpp, te ñooñu ñëpp moo ko Alxuraan, dañu yebal pour ñu jàngal ñu Alxuraan, ñu rey leen. Kon loolu musiba. Waaye nag musiba bu masaan ñëw, bu dee lu ko neexul la, day wax ne alhamdulilah ala kulli haal. Waaw, noonu lay sant. Kon sant des na ko def ci sujjóot, di ko def ci julli, ndax yonent bi daan julli di julli di julli ba tànk yi neewe, ba sonn. Aysa laaj ko: waaw, lu tax ngay sonn coono bu toll nii te Yàlla jéggal la li woon jiitoon ci say bàkkaar, li ci mujj lépp Yàlla jéggal na la? Mu ne ko: afala akuna abdan shakura, ndax bi ma Yàlla defalee loolu lépp yi du ma ko sant bokk. Ñu xam ne kon julli, taxaw di naafila naafila yu bari des na ko def ngir sant Yàlla. Sant des na ko def ci koor. Koor, yonent bi dafa jógee Màkka ñëw Madina, fekk yahuud yi ñuy woor bisu Ashura. Mu laaj lu tax ngeen di ko woor? Ñu ne ko bis bi day bu rëy ci noonu, ngir Yàlla ci la defal Muusa nangam ak nangam, ci la ko musale ci ab noonam muy Firawna, moo tax ñu di ko woor ngir sant Yàlla. Yonent bi ni leen noo leen gën a yey ci Muusa ba tax mu di ko woor, diggal julli ni leen ko woor, ndax ñii gënuñ leen yey ci Muusa. Kon woor ak cant la. Waaye nag woor sant ci rendi dañ ciy sant. Loolu yi nag moo ci gën a mat a jàpp, gën a fonk nii, ngir sëriñ moom la ñu digal. Te fi mu toll nii ku ci dajewoon ak ab salaf yi moom la li ngay def bi daal nga jàpp na wax dëgg te waxut dëgg. Sant dañ koy def ci rey rendi ngir sant. Loolu yëpp dina leer insha Allah. Kon li Abu Abdurahman daan wax ni julli sant la, woor sant la, lépp lu baax looy jëf ngir jëm Yàlla ak cant day dugg biir cadre sant. Te sax li gën a yéeme sax mooy lii nu sëñ bi digal mooy rendi ci gën daa bokk ci sant yi gën ci cant. Boo demee ci Ibn Fatawa Ibn Taymiya daanaka mooy njiitu salaf yoon ba muy tafsir fa salli li rabbika wanhar, daf koo firee ni lañ ci jublu mooy julli ak rendi, rey, sarxe mooy li gën a rëy ci lu ñu mën a lu ñuy jege, lu nit di sàkkoo jege Yàlla. Julli ak rey, sarxe ci li gën a rëy ci li ñuy jege Yàlla ko. Daal dafa mel ni dafa jublu wax ni ko léegi biñ la joxee xéewal gu bari gii, dañoo bëgg nga taxaw sante nu ñaari xeeti jaamu Yàlla yi, muy di julli ak di rey. Fa salli li rabbika wanhar. Mu ne daf mel ni da ko jublu wax ne ko bi ma la jox xéewal yu mag yi muy alkawsar, damaa bëgg nga sante nu ñaari xeeti cant yi, muy julli ak di loj di rey, ngir sante ko xéewal yi ma la jox. Mu delluwaat moom ca biir tafsir boobu wax ne jaamu Yàlla gi gën a rëy ci jaamu Yàlla yaram mooy julli, jaamu Yàlla gi gën a rëy ci jaamu Yàlla ak alal mooy rey sarax, rey sarax. Mu wax ne yonent bi ndigal loolu ko suñu borom digal def na ko, ndax bari na loolu lu mu daan julli, di bari loolu lu muy rey di sarax. Ba ci xajjatul wadaa, aj gi mujj aj foofu ci mag, rey na ci 60 giléem ak ñett ci loxol boppam moom yonent bi, lépp mu sax. Kon rey ngir sarxe dafa bokk ci ak cant ci yi gën sax la bokk. Loolu lañ sëñ bi. Kon ulama salafi yi sax kon sax xam nañ boo demee ci Ibnul Xayyim dafa am benn téere bu daal tudde ko Tuhfatul Mawdud bi ahkaamil mawlud, maanaam téere tudd doom. Mu wax ni rey rend gi ñuy rendil doom ji am xar, maanaam jaamu Yàlla ngi ci, maanaam sant Yàlla ngi ci, ak jot sa bopp, ak sarxe, ak joxe aw ñam ci boo amee mbégte mu rëy ngir feeñale ko ak cant ci li la Yàlla defal. Ba ci tudd ngénte xar mi ngay rey ak cant lañ ci gën a jublu.
Ba ci borom xam-xam yu mujj yi, ñi may wax ni ay borom xam-xam salaf yoon lañu, ku ñuy wax Muhammad ibn Salih al-Usaymin, nit daf ko laaj ni ko léegi gàtt bi ñuy rey tudde ko am hadiyu ci ki def aju xiraan mbaa tamattu, ndax dafa war wala ngëneel la? Mu tontu ne loolu ngëneel la, ci buntu sant Yàlla bokk, ndax ki def ki aj aju tamattu ak ki aj aju xiraan, Yàlla da leen a boole ñaari jaamu Yàlla, muy aj ak umra ci benn tukki. Moo tax ñu war a feeñal cant Yàlla loolu ci rey hadiyu moom. Waaye kii def ifraat ci aj bi nga xam ne aj képp la def, kooku du rey. Kon ba ci hadiyu moom ñuy tudd di ko def ci boo ajee aj gi ñu tuddee tamattu mbaa nga def ko ci aj gi ñu tuddee xiraan, hadiyu moom képp ak cant lañu jël ci li la Yàlla boolee ñaari xeeti jaamu Yàlla ci benn tukki. Ba tey ba ci moom sax, moom Cheikh Ibn Hussein moom dañu ko laaj ne ko léegi waaw, nit ki bu fekkee doomam dafa admis wala mu raw ci fa mu doon jàng, ndax am nga droit dajale say xarit di rey am xar ngir si ko sant Yàlla? Mu ne loolu lu mën a nekk la. Nit ki bu doomam admis mbaa mu am benn mbégte mag, sañ naa dajale ay xaritam ak xarit doomam, rey ab gàtt, joxe aw ñam ngir sant ko Yàlla. Waaw, yooyu yëpp nag bu dajee ko, kon sëriñ bi li may wax toujours ni wenn benn nitu Yàlla kuy indi diine ju bees amul, waaye dégg aw dégg dañuy am. Bu ko defee dégg woon nag benn say dégg mën a ca àgg mbaa mu ñàkk ca àgg, waaye sunna su leer dina ñoom li ñuy def dañu ko xam. Ndax xanaa sëñ bi mënta dem fenn is jumia al xayru fi littibaa wa jumia charru fi libtidaa. Wax na ni yiw lu baax lépp dajal nañ ko ci topp sunna, yu bon yëpp ñu dajale ci bidaa, ba noppi nag digle loo xam ne bidaa la nekk, mënta nekk. Sunna piir la digle. Waaye nag sant it dafa am lu ciy dimbali nit. La ci jëkk mooy nga xam ne xéewal gii Yàlla la ko def, boo ko yëgee ci sa xol rek, loolu bokk na ci liy dimbali ci mën a sant xéewal. Ñaareel bi mooy bokk na ci liy dimbali ci sant ngay xool ña lay yées te bañ a xool ña la féete kaw. Bu dee alal la, xoolal ka nga xam ne yaa ko ëppale te bañ a xool keneen. Bu dee ak wér-gu-yaram la, gis nga koo xam ne mu ngi wéradi. Bu dee koo xam ne bu dee wàllu xam-xam lu mu mën a doon rek, am na ñu la ci yées, boo leen di xool rek da nga mën a sant Yàlla. Moo tax bokk na ci liy dimbali ci sant Yàlla muy xool ña ko yées ci loolee mu bëgg a jàmbate. Waaye nag jihaad ak seytaan yi nag, lu mën a doon rek nga bàyyi xel seytaan, di ko fàttali ko, di ko bàyyi xel, dana tax nga mën a sant Yàlla. Ndax ginnaaw moom lam doon xas lépp mooy wala tajidu aktharahum shaakiriin, day jar rek di sant sax ngir toroxloo ko. Nga xamit ne sant mooy liy téye xéwal gii nga xam ne moo la ko mën a téye. Loolu bokk na ci liy dimbale na ci muy sant Yàlla ak di ko ñaan Yàlla. Ndax yonent bi dafa jàngal Muaaz ibn Jabal ni ko del wax saa bu mu jullee ne ko allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Del ñaan Yàlla mu dimbale la ci di ko fàttaliku, dimbale la ci di ko sant, dimbale del ñaan Yàlla mu dimbale la ci jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bu rafet. Booy bàyyi xel ni xéwal gii su ma ko sant gi ma koy tey, su ma ko santut mën naa réer, dana la dimbale ci sant gi. Ndax ak xéwal saa boo ko santut mën ko ñàkk. Xisab Ibrahima dañ ciy nettali ne Ibrahima de ginnaaw bu mu tegee Ismaïl foofu ci Makka, dafa ñëw di ko seet si. Ginnaaw bu Ismaïl takkee soxna ci waa Jurhum, ba mu ñëwee fekk fa seen soxna, mu ni ko ana sa borom kër? Mu ne ko dafa génn pour di rëbbi luñ jëfandikoo. Mu ne ko nu ngeen def? Mu ne ko fii di ñu ngi bëgg a dee nangam nangam. Ba mu jàmbatee bàyyi, Ibrahima ne ko bu ñëwee nee ko na soppi dëxu bunt bi. Ba mu ñëwee mu ne ko kenn ñëwu fi? Mu ne ko ah kay, am na góor gu mel nangam nangam, ñu ngi lay nuyu, laaj na ma, ma wax ko nangam. Mu ne na nga soppi dëxu bunt bi. Mu ne ko kooku sama bàyyi dafa joxe ndigal ci naa la fase, daal di ko ci. Nga xam ne kon lam sëntu tax na mu joxe ndigal ci ni ñu ko ci. Ba mu ñëwaatee fekk fa keneen ku baax kam takkaat, mu laaj ko ni ko léegi noo def? Mu ne ko ñi ngi sant bu baax, ndax ñun ndawal la ñuy lekk, di naan soow, di naan ndox mu neex, nangam nangam. Mu ne ko bu ñëwee nee ko na dëgëral dëxu bunt bi. Mu ne ko sama papa dafa joxe ndigal ci naan te yëpp dëgër. Nga xam ne sant toujours dana dëgëral xewal gi, waaye ñàkk sant yi dana tax xewal gi dem yoonam. Bokk na ci lii dimbali na ci sant yi, nga xam ne sant jikko yi suñu borom la. Jubloo jikkoo jikko Yàlla nag, bu fekkee moom nga jubloo jikkoo, dana la dimbali ci ngay sant, ndax Yàlla shakoor la, shaakir la, lahu shaakir wa shakoor. Suñu borom dafa wax ci Alxuraan: wa man tatawwa'a xayran fa inna Allaha shaakirun alim. Dafa wax ni képp koo xam ne coobare wu ne def lu baax de, Yàlla shaakir la, alim la. Dellu wax ni wallahu shakurun xalim. Delluwaat di wax ni inna Allaha Gafurun shakur ca sourate Shura. Santu Yàlla nag ni muy sant ab jaamam lu ci ëpp ñaare tuuti ngay def su ñëwoon ñëw tooy waaw day julli, lu ci ëpp da ngay def tuuti mu fay la lu bari, ndax bokk na ci Yàlla shakur, tuuti ngay def mu fay la lu bari. Adduna ginnaaw dafa am yamukaay, te yamukaay bi li muy gudd gudd nit gën ko gàtt, te li nga fi jëf nu mu toll mu fay la aljanna joo xam ne xaalidina fiihaa abadan la. Kon Yàlla shakur la, mooy loo def daf koy fula fula fula, loolu mooy ak cant. Naka noonu lu néew danga ko def mu sant la, tabal la ci aljanna. Ndax ni ma waxee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dafa am ku mar ba fekk ab teen, mu jël aw botam tànk ndox naan ba noppi geestu gis ab xaj bi mëq bàq ngir mar, mu ne xaj bi di li ma gaar ma ko gaar, daal di delluwaat takkaat ba bi dugg ci teen bi génnee ndox, nga ko génnee ndox jox ko xaj mu naan. Ba mu màndee suñu borom sant jëfam jooju ba tabal ko ci aljanna. Te naa mosi def sax lu baax lu jiitu loolu, waaye Yàlla mooy shakoor, mooy saakir, lépp loo def ci lu tuuti da lay fay lu bari, loolu mooy shakoor la moom Yàlla. Bokk na ci sant yi nga yëg ci sa xol ni sant Yàlla lii su ma ko santee du ko amal benn njëriñ, su ma ko sant du ko wàññi dara, nga yëg ko ci sa xol, loolu ci cant la bokk. Wa man shakara fa innama yashkuru li nafsihi, ku sant bopp lay sant, waaye wa man kafara fa inna Allaha ganiyyun karim. Moo tax am na benn yonent bu dul Muusaa ni Yàlla nu ma lay sante, ndax ginnaaw sant li nga ma defal ba ma la cee sant, su ma la santee cant googu ak cant ci war nga sant cant gi ma la sant képp xéwal. Mu ne ko xam gi nga xam ni boo ma santee cant gi lii ma la defal ba nga di ma sant, cant gi képp xéwal ko ma war a sant, xam gi nga xam loolu képp doon nekk cant. Waaw, yëg ga nga yëg ni bi ma la defalee xéwal nga sant ko, cant googu xéwal gi ma la def donc ci war a santaat rek, yëg-yëg boobu rek, mu ne ko loolu doy na ak cant. Kon loolu mooy li aju ci sant sunu borom ak xeet bi ñu koy def, muy des na ko def ci sujjóot, des na ko def ci julli, des na ko def ci koor, des na ko def ci rendi sarxe ko ngir jublu ci sant. Kon ñetti xeet, ñeenti xeet cant yëpp dafa sax ci sunna su Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.